Xam nga, quand Sébi am problème mu ci ban député lay dem pour wax ko ay soxlaam.
Pour mu porter ko.
Pour mu porter ko. Quand dans les départements, dans les communes, dans les régions, doo xam kan mooy jël revendication kan. Da ngay seetaan marathon budgétaire ba mu jeex, ñi ciy jël revendication seen i commune, seen i département, c'est benn sur 1000. Ça veut dire que ni ñuy choisir li nga xamante ni moom mooy député yi, moi je pense que moom mooy problème bi. Moo tax ma jàpp ne maanaam kii majorité, scrutin majoritaire bi, pour man dañ ko war a dindi. C'est-à-dire député yi nañu bàyyi département yi di yónni seeni doom, c'est-à-dire ñu bàyyi, parce que ñi nga xamante ne ñoom la ñuy fal ci majorité, ci majoritaire bi nga xamante ni le président du parti moom moo leen di choisir, ñooñu dañuy redevable au président du parti. Par exemple, quand un député taxaw ne man député Ousmane, man député Macky Sall laa, lu ñu indi fii moom laay voté, xaw ma lu baax, xaw ma lu baaxul, ñu def ko scandale. Eh bien, ay député taxaw nañ fii wax lu gën a garaaw loolu tey ci parlement bii nii, te pourtant kenn waxu leen dara. Donc moi je pense que ni ñuy tag, ni ñuy choisir député yi, war nañ koo xool bu baax a baax. Su ko defee, député bu ñuy choisir moom dina xam ne kat ay yéwén askanam ñoo ko yónni et dina porter revendication askanam. Député yi nee nañ dañ leen di wutal oto par exemple, mais ban député ci ñaata député ngay xool ci député yi yoo xamante ni maanaam budul plénière yi am nii, muy dem ci askan wi di waxtaan ak ñoom, di jël seeni xalaat? Par exemple, ki nga xamante ni mu ngi ci département bi, pour man bu séance plénière ubbee, am na yu baree baree bari, ay documents yu bari yu mu war a taajal ministre bu ñëw, am na lu mu ko war a wax. Parce que tey temps bi ngay am pour wër ci toutes les communes de ton département, la fa nekk, jigéen ñi, xale yi, étudiants yi, marché bi, la fa manqué yépp nga def ko. Soo ñëwee nga wax ko, chaque plénière nga wax ko, au moins dina am tuuti sax loo xamante ni di nga ko indil sa waa commune wala sa waa département, ñu xam ne kii kat liggéey na pour département bi.
Aïcha, dinañu taxaw itam ci le séminaire intergouvernemental franco-sénégalais. Ahmed, dañu ko fi annoncé woon fan yële, mais dafa mel ni dañu ko reporté. Diplomatiquement parlant, est-ce que ça marche entre Paris et Dakar?
Gis nga Nafi, dama am, c'est un ami maire français bu ma wax ne: Ahmed, tu veux devenir politicien, il faut surtout éviter d'insulter la France en wolof, croyant que nous avons pas des traducteurs ici.
Tekki ko ci wolof.
Mu ne ma: politicien nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: moytul di saaga waa France ci olof, yaakaar ne ñun amuñu ñu mën a traduire fii. Xam nga ndax dégg nga wax bi. Voilà, léegi ñii fi toog tey dañoo nekkoon ci kujje gi, lu ne ñu yàq ko France.
France dëgg.
Yaakaar ne bu ñu toogee France moom day mel ni daal moom loolu dégg ko woon, yëgu ko woon, xamul, tinul quoi, da nga leen koy yombalal. Ñu ne déetawaay, parce que séminaire bii ñu doon jàpp, bul fàtte ne li ko wund woon moom mooy waxtaanaat lu jëm ci accord entre ñaari pays yi ci wàllu militaire. Séminaire bi loolu ko gënoon a wund. Waaye yow da nga ko fee jëlee lu yàggul dara dara, jël ay basam mu dem ne la garaawul, waaye nag accord yi ñu amoon du ci yàq dara, mais du ci yàq dara, mais da ciy wàññi lu bari. Léegi nag dëkk bu mel noonu doo ko def loolu, daanaka da nga ko toroxal, da nga ko doon humilier. Mali am problème, nga jël lépp jiiñ ko France. Lu sa yoon nekkul, ñàkk a maandu, naan leen France la, bu France jénnee man lu tax man tam lu ne mu wax ko français yi, gaayam yi topp ko ci. Ba tey jii nii nga jël nguur gi, nga yaakaar ne loolu lépp France da ciy def table rase, après ngeen toog waxtaan, nice, cool, good, fine. Boo amee problème mu joxaat la xaalis, boo amee ñu soxla formation ci armée bi ñu dem France jàngi, continuer quoi, am nii dara xewul. Français yi bëgguñu dara. Problème bi nga xamante ne nii moom la ñu ñii dugal mooy nangu ñoo xaritoog ñun ñi nekk ak ñoom ci réew mi, bàyyiwuñu ñoog suñuy xariti démb. Lii mooy Pastef. Ñun ak ñoom ñoo dëkk, bëgg ñoo xaritoog ñun ba pare bàyyiwuñu ñu téye suñuy xaritu démb. Fi mu toll nii fa la ñu jëm ak Guinée. Boo dof dof loo tuuti, bu subaa xew-xew dana amaat ca beneen dëkk, mu jénnati ratatatatat ba dugalaat ñu, yàqalaat ñu beneen xarit. Te tey jii nii dafa am loo xamante ne nii ki la ëppale moo lay may.
Parce qu'on aimerait ku li wolof naan butiku mbagg bu ne boo ubbee xool bi fekk fa magasin. Loolu benn la, mais beneen bi mooy ku nekk bëggoon nga demal sa bopp, mais boo amul lii da ngay jàpp ci li fi sës. Kon la fa sës noonu bu yàqoo, Léegi foo koy jëlee?
Na fi sax kenn daa mënatu la demal boppam. Fi àdduna toll la, kenn mënatu la demal boppam. Ku nekk am nga loo soxla ci sa morom, te boo ko ñàkkee sa réew am problème. Looloo tax kenn mënatu la dem boppam. Ñu jàng di ko woowee mondialisation, sauf que ñii ñëw ne dañuy recréer ñoom le monde, demal seen bopp. Ñoom dañoo garaaw garaaw goo xam ne boole ko ki ñu yor garaaw prophète la, xaw ma lu mu doon, ne moom day defaraat àdduna bu bees. Bu ko defaree ba pare, Sénégal daal dina ci bu xeet génn ci àdduna bi, dem taxaw ne la nekk ci planète boppam. Ñu ne ko manta ne déet, manta ne sëñ bi, manta ne usu lii manta ne, mu ne palaa budda moom loolu lay def. Léegi ne ñu bàyyi ko mu ñëw. Bi mu ñëwee, man li ma ci gën a metti mooy, xam nga da ngaa wax butigu mag. Gis nga boo yoree butigu mag, xam nga boutique bi mag bu ci koñ bi moo lay jox maanaam gerte kemb bi, mbuus bi moom dala koy joxee 4 dërëm, boo ko jaayee 5 am ci dërëm. Léegi yow boo demee fayit di ko leb mu lay lebal, di ko leb mu lay lebal, bu yàggee moom it day dem fayit, yóbbaale magasin ba daan jógee ca dëkk ba indi camion bi di ko jox, muy leb kooku ba kooku dem fayit. Noonu lay nërmeeroo di dem di dem ba àgg port, dëkk ba yëpp dem fayit. Li ma la bëgg a expliquer mooy, gis nga CEDEAO mii di jàpp di ñu lebal rek, dégg naa démb lebalaat nañu ci guuta gii ñu ne bu dakkalul di ñu lebal, moom mooy dem ba du am ku mu lebalate ak lu mu leble ak ñii. Danañ leb CEDEAO, leb ko ba mu jeexal, moom ci boppam daal di nërmeelu, ñeneen ñi ñëw bëgg a leb du leen mën a lebal, moom muy wëlbatiku nag di dem di lebi nag. Fa lay mujjee ak ñoom. Nañ jël seeni matuwaay nag, buñ ñëwatee ñu bañ. Parce que Mais vraiment, mais kan moo
Sérieux.
Mais bu ñu lebalul duñ fay salaire yi.
Mais buñ jeexalee xaalis CEDEAO
Bu ñu lebalul duñ fay salaire yi de.
Non, moom ñu jëli livre bi.
Solution.
Waaw.
Moo loolu réer bu yàgg.
Lii est-ce que non, lii damay ragal Lii damay ragal Adji Sarr ko yóbbaale bi muy dem.
Loolu réer na bu yàgg. Waaye ñu ba pare na fi séminaire.
Pas de problème yi, bibliothèque la, solution bi di livre.
Ba pare Ahmed, ba pare séminaire intergouvernemental bi dafa am solo. Xam nga lu tax mu am solo? France, Afrique subsaharienne ba mu daj, Sénégal rek la ko fiy defal. Ñu def cinquième édition bi, Amadou Ba moo ko mujjee def, moom gouvernement bi ca France. Waa ñoom sixième édition bi defuñu ko en 2024, en 2023 la woon cinquième édition bi, le 8 décembre. Defuñu ko 2024, 2025 naruñu ko def. Jàppoon nañ ko, jàppoon nañ ko date ba agsi, defuñu ko, ñu jàppaat beneen date. Date bi mooy, je pense, février 2026 lañ ko jàppaat. Waaw, mais qu'est-ce qui bloque? Man loolu laa leen di laaj.
Et pourtant, Feuz, les deux présidents semblent être
Waaw, mais bul fàtte ne nag Macron tamit, président Diomaye invité woon na ko ci massacre Thiaroye bi, commémoration bi, mais gisuñu ko.
Ñëwul.
Ñëwul. Et invité na ko des mois avant aussi. Loolu tamit bu ñu ko fàtte. Et vraiment li ñuy gis ñun mooy ni wax dëgg fa Yàlla daal, les relations diplomatiques entre les deux pays vraiment niruwul luy dox. Et bu ñu fàtte ne séminaire intergouvernemental bi, solo si mu am ci Sénégal ci boppam, parce que dafay renforcer les relations bilatérales entre les deux pays. Ba pare ñoom seen premier ministre boobu moo waroon def déplacement bi ñëw, moo gouvernement am fii ci Sénégal. Qu'est-ce qui se passe? C'est quoi le problème? Encore ki topp si Diomaye, ki topp si Diomaye moom ak France, qu'est-ce qui se passe? Ñun en fait loolu lañ bëgg ñu leeral ñu yan relation la ñu am exactement, ba à chaque fois da ngay gis ne suñu diggante ak France day am ay tatak tak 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 yu ci am.
Plusieurs questions en tout cas.
Voilà, ay questions yu bari yoo xam ne dañ ko ci mën a poser wu et doo comprendre exactement ce qui se passe. Li ñuy.